Des fois ma wax ba daaneel, nit ñëw ni ma: "Madame Cissokho, qu'est-ce qui nous garantit? Lan mooy suñu garantie? Kan moo ñuy garantie wala dara?" Man madame Cissokho may wax, maay wax de. Bëgg xaalis ak bëgg alal du ma tax a wax loo xam ne ëllëg si bi dama cay dugg te duma ci génn. Man madame Cissokho maay wax de, damay def lu ma mën, wax lu ma xam, bu ma tëddee nelaw ba yàndoor. Man madame Cissokho maa dugg ba business Petronpay, sama marraine présenté ma ko, ma am wóolute dugg. Te ba may am wóolute dugg, mu am ci yaqiinu tey bu ma ñàkkee damay xam ne dafa gis lu baax wax ma ko, bu ma ñàkkee ma xam ne ñàkk naa. Te toujours dama koy faral di wax, man madame Cissokho, ce que je dis n'engage que moi. Moi, je ne perds jamais, je gagne ou j'apprends. Mu am ngëm-ngëmu dugal ma ci, yéene ma lu baax, ma dugg ci. Ma am ngëm-ngëmu ñëw ci samay nit ñu baax wax leen ko pour ñu bokk. Donc bu am amee ñëpp am, bu ñàkk amee ñëpp ñàkk. Donc je ne garantis absolument personne. Bu ma kenn yóbbu ne madame Cissokho moo garanti, je ne garantis rien. Dans la vie, rien n'est garanti. Toujours dama koy faral di wax, di naan kan moo gën a ñàkk garanti? Baykat muy bàyyi ba nawet di bëgg a jot, mu jël toolam ji ci, mel ne suñu borom da ko woone ko damay taw. Kan moo gën a ñàkk garanti wala gën a jël risque? Ki nga xam ne day dem banque jël leb 50 millions, ñëw def ko ci bus di bus bi, dara leeru ko ndax dina def choc wala déet. Kan moo gën a ñàkk garantie? Ma jël loo xam ne c'est banal, c'est terre à terre. Ñun les parents d'élèves nga xam ne dañuy jur suñu doom, jël ko yóbbu ko école pour muy jàngi, mais kan moo ñu garanti que après les études xale yi dañuy tekki? Ñaata étudiant nga fi gis, wala ñaata bachelier, wala ñaata ñi def licence am seeni diplôme, ñi ngi fi di taxawaalu di chômer? Donc dans la vie, rien n'est garanti. Celui qui ne risque rien n'aura absolument rien. Gëm ngeen, def leen. Bu ñàkk dee am, ñëpp ñàkkandoo. Bu gañe dee am, ñëpp gañandoo. Encore une fois, celui qui ne risque rien n'a rien. Ku ci nekk na jël responsabilité boppam. Ku ci nekk, que chaque personne prenne sa responsabilité. Gëm nga, wóolu nga, nga def. Gëmoo, wóoluwoo, bul def. Lii mooy sama kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Waa groupe, ziar naa leen lu bari. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Je me nomme madame Cissokho. Certaines m'appellent la lionne des lionnes, la battante des battantes, la marraine nationale et internationale. Donc tey nag ma ñëw ci seen groupe bi pour présenter leen benn opportunité d'affaires. Balaa may présenter opportunité d'affaires bi, dafa am lu ma bëgg a leeral, que je ne suis pas dans cette panel pour convaincre qui que ce soit. Je suis là tout simplement pour donner l'information telle qu'elle est. On ne retient personne, teewuñu kenn ci groupe bi, ndax vous n'êtes pas sans savoir que sànq ba léegi ñoo ngi soxla espace. Donc ki nga xam ni gëm na li ñuy wax, doy na ko, mën na rester. Ki ko gëmul, doyu ko, mën na retirer wu ndànk. Te xam ni ku ci nekk xam nga nan lañuy retirer woo ci groupe. Donc tey maa ngi ñëw di leen présenter benn business international boo xam ne liggéey bi soxlawul nga bàyyi sa liggéey ñëw def ko. Li ma leen di proposer, soxlawul nga bàyyi jaay bi nga doon def def ko, wala bu dee da ngay jàng nga bàyyi jàng bi def ko. Déedéet, jinax day bari kàmb. Une personne doit avoir plusieurs sources de revenus. Mooy maanaam benn métier kese nit du ko yore, surtout ma dëkk bu bi nga xam ni mooy loolu. Chaque fois bu ñu génnee ci lii dal ci lële. Tey ma joxe quelques exemples. Tey gis ngeen dëkk bi jamono yi fi mu toll. Bu dee jaaykat nga woon, nga yore benn liggéey boobu rek, boutique yi dara tijjiwul, fan ngay jëree dépense? Bu dee ci école privée yi nga nekkoon di jàngale, gis ngeen élèves yi bu ñu jàngul paiement du am, fan ngay jëlee dépense? Bu dee da nga daan jaay luuma di dem ci marché yeeg yooyu noonu, kenn dematul marché bi pour l'instant. Bu fekkee ni beneen liggéey nga toog nga nekk di def actuellement, gis ngeen ce qui se passe, lépp taxaw na. Kon lii rek war na leen a jàngal këni war ngeen mën a bokk ci business bii ma leen di présenter, muy Petronpay, parce que business la boo xam da leen di permettre ngeen am beneen source de revenu te du la yàqal dara ci li nga daan def. Donc Petronpay mu nekk entreprise internationale boo xam ne day yëngu ci mbirum jënd ak jaay pétrole. De grâce, bu ma defee séminaire ba pare, am na yenn question yoo xam ne maa ngi koy répondre ci bu may def séminaire. Donc c'est pas la peine ñuy revenir ci question yooyu noonu, parce que yoo yi nga am na ñoo xam li ñu war a poser.
Maa ngi koy répondre ci biir séminaire bi may def. Donc nee naa leen Petronpay entreprise internationale la boo xam ne mi ngi basé wu dëkk bu ñuy wax Miami, di yëngu ci mbirum jënd ak jaay pétrole. Donc société boobu day jënd pétrole bu prix bi yombee, mu jaayaat ko bu prix bi chéré. Donc ma ñëw indi leen benn vidéo, wan leen ki nga xam ne moom entreprise bii nga xam ne ma leen di présenté. Du entreprise madame Sissoko, mais kii nii ma leen di wan vidéo bi, moom entreprise bi ñuy wax Petronpay. Kon kii ngeen di gis nii moom compagnie bi nga xam ne la ñuy liggéeyee. Donc mu wan leen noonu fi nga xam ne la suñu xaalis di dugg. Donc moom day jënd pétrole bu prix bi yombee, mu jaar ko bu prix bi chéré. Donc ñun ay investisseur lañ. Léegi nan la ñuy bokkee nekk membre ci business bii ñuy wax Petronpay? Ñu ni chaque jour que Dieu fait, lii warul nekk lu bees ci yéen. Peut-être da ngeen a rendrewul compte que ni yéen a ngi koy def te rendrewul leen ci compte. Mooy lan? Des fois da ngeen di gis koo xam ne day jël benn somme xaalis, daal di koy denc banque, bloqué ko ndax bañ a lekk xaalis bi. Mu jël benn 50 000 wala 1 million, bloqué ko banque pour une durée de 3 mois, mën na dem ba un an. Mais jàpp leen ni kiy jël 1 million di ko bloqué pour 3 mois ak kiy jël 1 million di ko bloqué pour un an, seen revenu day différence. Xam ngeen lu tax muy am différence? Parce que heure bu ngeen jëlee seen xaalis dugal ko banque, bloqué ko, xaalis ba tëddul nelaw, bàyyi fa ngeen ko bàyyi woon du fa nekk. Waa banque dañ koy jël, daal di koy leble, ñam ko lebal ñu am ay intérêt, ñooñu ñëw fay ak intérêt, ñu jël intérêt yooyu partagé ko ak yow mi moom xaalis bi, parce que sa xaalis lañ liggéeyee. Mais ki bloqué 3 mois, bénéfice ba muy am mooy gën a néew ki nga xam ne moom moo bloqué un an. Léegi nag suñu borom subhanahu wa taala wax ni loolu dafa araam. Ndax lan moo tax mu araam? Parce que suñu borom dafa interdit nga jox nit 1000 francs ba pare di ko laaj 1100 francs. Léegi nag ñu ni Petronpay kat day xaw a méngoog loolu, parce que Petronpay ñu ni la investissement la boo loo xam ne boo joxee benn daf lay jox ñett. Mais loolu lu tax araamul? Parce que Petronpay waxu la jox ma benn ma fay la ñett, déedéet, dafa ni la jox ma benn, ma jënd marchandise jaay ko, ñëw partager ak yow bénéfice bi. Kon foofu commerce moo fa am, alors que bële commerce bële suñu borom nangu ko, ndax xaalis ngay joxe di fayeekuwaat xaalis, amul dara ci commerce bu mu dem. D'accord? Léegi nag Petronpay mu ni man sama liggéey mooy lépp lu ngeen ma jox benn, dinaa leen ko fay ñett. Waaye ñett yi nan laa leen koy fayee? Ci durée wu 10 mois. Ñu ne ko lu tax ci durée wu 10 mois? Parce que mu ni xaalis bi nga xam ne moom ngeen may jox, man dama ciy liggéey, donc mënuma ko nga jox ma ko tey, suba ma delloo leen ko te liggéeyuma ci xaalis bi. Ñu ni ku bëgg a dugg biir Petronpay, bokk ci investisseurs yi, nan ngay def? Ñun la y a un prix à payer. Lan mooy prix bi? Ku bëgg a réussir dans la vie, faaw nga payer un prix. Un prix mooy lan? Mooy faaw nga investir. Boo bëggee am ñebbe, da ngay ji ñebbe. Boo bëggee am gerte, da ngay ji gerte. Boo bëggee am mboq, nga ji mboq. Mënoo ji gerte di récolter mboq. Lan mooy loolu? Mooy maanaam business Petronpay, ku ci bëgg a nekk millionnaire, danga ciy def xaalis. Tey bu ma nee ci biir groupe bi ana ku bëgg a dem àjjana, ñëpp ni man bëgg naa dem àjjana. Waaye bu ma nee kan moo bëgg a dee, kenn du nangoo dee. Te ku war a dem àjjana, ku bëgg a dem àjjana, da ngay dee ba pare doog a dem àjjana. Donc da ngay gis ñoo xam da nga leen di wax business bi, bëgg nañoo tekki, réussir, mais bëgguñu payer le prix. Mooy maanaam bëgguñoo investir. Investissement moom ñoom nañ gagner sans investir, alors que xamuñu ni dans la vie amul dara looy gagner te payer woo le prix. Te yéen ñi fi nekk, ñii peut-être ay élèves lañ, ñii ñi ngi liggéey, mais yéen ñi nekk ci groupe bi yëpp, avant ngeen di nekk wala doon li ngeen doon, investissement daa jaar ci yéen ba pare. Parce que yéen ci groupe bi, ku ci nekk say waajur fayal na la école, même bu la fayalul école, nga nekkoon école privée, publique autant pour moi, jëndal nañ la ay fourniture. Ku ci jàngul tamit, dem nga jàngi métier. Métier boobu noonu da ngaa payer le prix, parce que da nga dem jàngi métier bi. Même boo joxewul xaalis, payer nga le prix, parce que da nga def déplacement, dérangement, dox gi ngay dox di dem di jàngi métier rek, dépense nga énergie.
Kon ce qui veut dire que ni amul dara looy def te investir. Ndax kiy jàngi métier day investir temps am, investir xelam, investir loxoom, investir bëtam, investir léppam, doog a tey nekk chef de bureau wala chef de poste wala lu mu mënti doon. Donc Petronpay aussi, pour nga nekk ci membre, dafa am looy joxe. Lan ngay joxe ak nan ngay def ba nekk membre Petronpay? Ñu ne pour nga nekk membre Petronpay, ki nga xam ne moo la expliquer business bi daf lay jox benn lien. Bu la joxee lien, nga def sa prescription ba pare, nga xool tableau bi, choisir ban nga bëgg a jël. Léegi ñu ni boo inscrire ak 19 000, société bi dalay fay 43 500 ci 10 mois, mais chaque jour da lay dugalal xaalis. Maanaam lim lay dugalal par jour, boo ko calculer ci 10 mois yi, moom la lay jox 43 500. Mu ne ñaata da lay dugalal? Dina la dugalal 220 par jour. Boo joxee 38 000, dina la fay 87 000, mooy maanaam journée dina la fay journée 435. Boo joxee 67 500, mu fay la journée 8864, maanaam équivaut lim lay fay ci lépp ci 10 mois yi dina nekk ci 172 840. Boo joxee 179 500, mu ni dina la jox 2169 par jour du lundi jusqu'à vendredi. D'accord? Nga am ci 10 mois yi 433 260. Boo joxee 350 000, dina la jox par jour 4344, maanaam 10 mois yi di nga am 868 840. Boo joxee 700 000, dina la jox journée 8694, mooy maanaam 10 mois yi di nga am 1 738 260. Boo joxee 1 million 380, dina la fay 17 394 par jour. 10 mois yi dina doon 3 478 260. Boo joxee nag mbër mu mag mi muy 3 millions 400, société bi dina la fay chaque jour 43 494. 10 mois yi dina doon 8 698 260. Lii plan bi pour ñi nga xam ne dañuy dugal seen xaalis rek tëdd di nelaw, duñu dugal nit, duñu def dara. Ñoom lu mu dee dee dinañ am 300 % ci 10 mois, même bu ñu dugalul kenn. Mais paiement bi lundi la ba vendredi lañ leen di fay. Mais ñi nga xam ne nag dañ leen di fay lundi ba dimanche, parce que day am ñu ñuy fay lundi ba vendredi, mais am ñoo xam ne lundi ba dimanche la ñuy fayeeku. Donc ma woon leen bu ngeen bëggee fayeeku lundi ba dimanche ak nu ngeen di def ba am ci kër yeeg oto yeeg téléphone yeeg ordinateur yi, boobu beneen liggéey la laaj. Donc bii ma leen wan nii pour ñi nga xam ne dañuy dugal seen xaalis tëdd di nelaw. Boo bëggee xaalis nag ba mel ne madame Cissokho, bëgg nekk millionnaire, nan ngay def? Société bi mu ni la heure boo bokkee ba pare, gis ni yow kat lii nga bokk c'est avantage, am na njëriñ, mais fais passer l'information, fais ce qu'on appelle la duplication. Mooy lan? Mooy gis nga ni lii baax na, wax ko say mbokk ak say xarit ak say am di jàmm. Heure boo indee benn investisseur, maanaam boo indee benn partenaire, société bi da lay fay 10 % ci kooku li mu investir. Indi partenaire, nit ñi dañ naan dafa xaw a difficile ak yooyu. Lan mooy difficile? Ba ngeen bëggee am ay ami TikTok, da ngeen koo am. Ba ngeen bëggee am ay ami Facebook, da ngeen koo am. Ba ngeen bëggee am ay ami ay Instagram ak yooyu, da ngeen koo am. Donc bu ngeen bëggee am ay correspondant yoo xam ne dañuy liggéey ci Petronpay, da ngeen koy am. Il suffit seulement ngeen bëgg ko. Am nañ ay méthodes yu ñu leen di jàngalee nan ngeen di def ba am ay prospect, loolu dinañ leen ko jàngal. Mais société bi nee na la yow yaay def ce qu'on appelle la publicité. Tey temps bi ngay jël di naan Sonko moo def, Sonko deful, temps bi ngay jël di expliquer di naan tu sais plan bi nii la demee, Macky lii la def, dugg na fii, génn na fii, wala Sonko lii la def, dugg na fii, génn na fii. Temps ba ngay jël di expliquer fa yoon ba jaar ak jaaraat ak la ñu def ak plan ba ak yooyu noonu, ngeen yaakaar ne plan boobu bu ngeen ko jëlee comprendre Petronpay, jël seen temps di expliquer Petronpay li nga xam ni yéen a ngi koy dund ci biir business bi, ngeen yaakaar ne du ngeen am dara? Si, da ngeen di am dara. Société bi ni mu ni la à chaque fois nga wax ba pare ne une personne dina la fay 10 % ci kooku li mu investir. Lan moo tax mu lay fay 10 %? Parce que yow yaa indi client. Maanaam ay journaliste ngeen di doon. Lan moo tax man leen ay journaliste bi toog ci télé bi di publier diw parfum ak yooyu noonu, mais dañ ko ciy fay. Lan moo tax ñu koy fay? Parce que moom moo fait passer l'information. Donc c'est la même chose avec journaliste yi li ñuy def. Te ñun ñoo gën a wóor sax journaliste, parce que journaliste dina publier benn diw crème rose wala dara ni la day xeesal, diwoo ko, jabaram diwoo ko, kon li muy wax xamu ci dara. Ñun nag bu ñu duggee ni leen business bi am na ay millions yooyu, parce que dund nañ ko, gis nañ ko. Ni leen business bi day fay par jour, c'est parce que gis nañ ko, dindu nañ ko.
Business bi da nga ciy am kër, am ci oto, c'est parce que business bi dugg dund nañ loolu. Donc société mun la ndegam yaay indi clientèle, yaay def publicité bi, dañ lay fay 10% ci képp koo indi. Mun la kooku keneen ku mu indi, moom ki nga indi dinañ ko fay 10%, mais yow mi nekk ci kaw, yow yaa indi ki tax ki nga indi, donc dinaa la fay 1%, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu yaakaar ni société bi foofu lay yem ak ñun ci fay. Mu ni déedéet, xaar leen ma ñëw. Société mu ni la encore, heure boo parrainé trois personnes, moo xam ne tey nga ko dugal, nga dugal kenn tey, suba nga dugal keneen, beneen at nga dugal keneen, wala beneen mois nga dugal keneen, du fekk mu mat trois personnes, société bi nee na fayoon fay na la non seulement 10 pour cent, 10 pour cent ci ñett ñoo ñëpp, mais da lay fayaat beneen 10 pour cent. Maanaam chaque personne bu dugg ci trois yooyu dañ lay fay 10 pour cent, mais dañuy dajale waat ñoom ñett ñëpp fayaat la ci yeneen 10 pour cent. Xanaa neex na. Ñu yaakaar ni société bi fa lay yem ak ñun de. Mu ni déedéet. Mu ni chaque 24 heures, bu leen fàtte ne bu ngeen di adhéré ni day am côté gauche, am côté droite. Ñun la chaque 24 heures dañuy xool côté bi nga xam ne moo gën a faible, côté bi gën a faible, ñu xool point yi nga ci am, ñu fayaat la ci 50 pour cent. Xanaa neex na. Ñu yaakaar ne société bi fa lay yem ak ñun de. Mu ni déedéet, neexagul ba tey. Société bi mu ni la heure boo parrainé, man nag c'est pas pour me vanter moo tax ma leen di wax, te léegi dama war a commencer sax di bàyyi di wax man li may fayeeku par jour ci Petronpay. Dépassé naa 3 millions 500 par jour ci Petronpay, waxuma par mois de, lundi ba dimanche. Donc nag da ngay gis ñoo xam ne nag dañoo ñeme Yàlla, ragaluñu Yàlla dara, dañ koo ñeme, parce que ñeme Yàlla weesuwul nga jàkkaarloo nit mu lay wax Petronpay, nga ni ko yii bu ci dugg, lii arnaque la. Léegi yow nga ragal Yàlla gu toll ne ki la ni lii arnaque la, nga ragal Yàlla gu toll ne ni ko comme que nga ni arnaque la, yow da nga cee dugal sa xaalis ba ñu arnaqué la? Dala naan déedéet. Nga ni ko ndax da nga cee mës a gis ku dugal xaalisam ba ñu arnaqué ko? Mun la déedéet. Nga ne ko lu tax nga ni arnaque la? Mun la dafa am genre yu mel nii. Nga ne ko waxuma genre yu mel nii, Petronpay laa la wax, turam ak santam laa la jox, Petron sant Pay, qui paye bien. Bu paree ci loolu nga daje keneen, mun la yii bu ci dugal sa xaalis, lii ay franc-maçon la, d'accordal. Ne ko ndax moom da cee gis ku ci liggéey nekk ci franc-maçon wala dara, ak fan la teg franc-maçon la, mu jox la explication. Xam nga tey ab benn madame Sissoko moom day dugg wax la les choses telles qu'elles sont, mi ngi ciy fayee ko, wan la compte, nga laaj ko compte mu wax la retiré, mu wan la retiré na. Keneen ak keneen wax, amul kenn kuy dénigrer Petronpay. Petronpay, dugg leen ci Facebook bi, képp ku dénigrer Petronpay du ngeen gis kanamam, du ngeen dégg voix am. Kenn laa dégg muy dénigrer Petronpay, muy Xalaas TV xanaa ak Ndoye Bane mi ko doon wax. Te man bu fekkoon Ndoye Bane daf cee duggoon sax ba ñu lekk xaalisam, mën naa ne wala mu gis ci koo xam ne nax nañ, lekk nañ ci xaalisam mu wax, mais lam ci gisu ci ku ci dugg ba ñuy arnaqué ko, moom arnaqué wuñu ko. Xalaas TV moom la muy def da koo ñemewul, parce que bu ñeme woon ab madame Sissoko boo koy affronté, doo ko affronté di laqatu ci ginnaaw écran, di changer sa baat, kenn gisul sa visage. Non, ñun liñ ñuy jàngal en tant que ay doomu musulman, dañoo jàngal ni même bu ñuy jël paaka di ko teg sa boli gii, waxal la réalité, waxal dëgg, même bu dee dañ lay rey, waxal dëgg, te dëgg kenn du ko wax di ci arrière, di ci reculer un pas. Danga koy ñeme kay, nga génnee sa visage, génne yëpp ni lii kat arnaque la, lii kat lii wag yooyu noonu, ñu xam fa nga ko teg. Mais yow nga nekk ci ginnaaw écran, làqatu foofu, changer sa baat ni Xalaat TV laa tudd, ñii li ñuy def ay arnaque la, te yow ñeme wala ngay def. Kon kay yow ku la déggal daa comprendre rek. Bañ na ko ba bu ñuy wax dañuy wax yéen borom xel yi la ñuy waxal. Donc bàyyi ma ak nit lu leen différencier du lenn lu dul xalaat. Xalaat rek la ñuy différence. Des fois da ngay expliquer nit ay yoonu yoonu business bi, mun la waaw c'est intéressant, dugg na dem bay bëgg a dugg, gis benn négativité. Xoolal bu duggee YouTube lam ciy gis yëpp lu baax la de, mais benn lu bon rek lay gis rek daal la koy yónnee. Léegi nga am fu la ju toll ni ko waaye yow ba nga demee YouTube yu baax ya fa nekk yëpp ci Petronpay, lu tax yónnee woom nga dem gis lu benn lu bon rek yónnee moo ko. Sénégalais dafa ñemee di wax loo xam ni maîtriser wuñu ko, amuñu ko. Ñun nag neexaluñu kenn. Ku bëgg a bokkooy na nga bokk, boo bokkee ñi ngi fayeeku suñu million ngi wàcc, boo bokkul suñu million ngi wàcc. Donc bu ngeen jàppee ni yéen ñi ñun ñii ñëw ci yéen di leen expliquer business, suñu intérêt ci la nekk, 1% la ci suñu intérêt nekk. Man mi di wax, yéen ñi nekk ci groupe bi, 1% la ci sama intérêt nekk, yéen la ci seen 300% nekk intérêt. D'accord? Kon nag ka leen koy expliquer, intérêt 1% la wala 10%, yow sa intérêt 300%. Business bi nag mi ngi nii. Beneen chose dinañ wax ni kan mooy garantie. Personne ne garantit personne. Chaque personne mooy jël responsabilité boppam. Investisseur la, ku bëgg investir investir, ku bëggul investir bañ a investir. Personne ne garantit personne. Ku nekk yaay jël sa responsabilité bokk nga bokk.